Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulilah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen tatagalaat ci seen émission spéciale bii di yóbbalu aj Màkka ak Tabaski. Serigne Hady Niass al Allama di leen ko defal bés bu jot ci waxtu wi. Mu nekk loo xam ne daf leen di gunge ci ngeen xam nan la ñuy waajalee tabaski ak nan la ñuy tabaskee ak lan la tabaski di undu, waaye itam nan la ñuy waajalee aj Màkka ak nan la ñuy ajee ak njëriñ yañ ci mën a amee yépp ci àdduna ak ci àllaaxira. Ñu fas yéene nag indi benn tomb bu amati solo tey, rawatina ci ñi nga xam ne dañuy waaj a ziyaara ji Màkkatal Mukarrama, muy histoire Kaaba gi. Kaaba bi nga xam ne fu waay nekk ci àdduna bi buy julli fa ngay jublu. Kaaba boobu nga xam ne bépp jullit boo gis ngeeju na rek mu demoon ba jàkkaarloog moom. Kaaba boobu nga xam ne Hajarul Aswad fa la nekk, nga xam ne loo ci ñaan Yàlla nangu ko. Kon kaaba gi bari na ay njariñ, bari na histoire. Histoire kaaba googu nag la ñu bëgg a tey Oustaz Hady Niass tënkal ñu ko. Oustaz Hady, ginnaaw bi ma la tatagalee rek, ma bàyyi la ak mbokk yi nga nuyoog ñoom, waaye itam nga indil leen ab leeral ci histoire Kaaba al Musharrafa.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala alfatihi alxaatimi sayidina Muhammadin nasiri alhaadi ila siratillahi almustaqim wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Al Oustaz Xasan Diouf, maa ngi lay nuyu, di jaaree ci yow di nuyu mbokki jullit yëpp fu ñu mun di nekk ci juróomi continent yi ci àdduna bi, di wéttalikoo Leer ak Jamono, muy rajo télévision bu Wal Fajri, rawatina ci seen émission bi ñuy tuddee préparation wu aj Makka ak Tabaski. Al Oustaz Xasan, al Kaabatal Musharrafa, d'abord bala ma laa wax ñi ko tabax, dama lay wax fi mu nekk, place bi. Place bi Kaaba gi nekk tey placé fa, boo doon jël ci àdduna bi yépp, moo nekk ci digg bi, waaye nag ci nisbatu liñ dëkkee noonu la Cheikh na Tijaani wax. Waaye mu ne su fekkee ci liñ dëkkeewut la ci suuf, Kaaba gi nekkul ci digg bi. Waaye su fekkee li doomu aadama yi dëkkee, boo koy seet fi Kaabatal Musharrafa bi nekk, moo nekk ci digg àdduna bi. Kon ndekki fa mu nekk rek la war a ne, ndax bu boobaa comme ci digg bi la ne moom, kenn ku ci nekk foo ko mën di wutee rek di ko wuy ji, yaag sa morom yéen a yem kepp.
Maanaam bu ñu doon wër fan la war a nekk, dañuy naan fi mu nekk la war a nekk.
Fi mu nekk rek la war a ne. Loolu rek la, mooy ci digg àdduna bi, ci digg bulu suuf bi, ci digg kura bi ci la nekk, ci lii ci boo jëlee ci nisba li nit ñi dëkkee. Loolu la Cheikh na Tijaani wax ci Jawaahirul Maani. Jaami am nu Misri tamit indi na waxi Cheikh na Tijaani jooja. Waaye Kaaba gi tamit foofu mu ne Xasan dafa tolloog beneen Kaaba gu ko féetee kaw, ñu koy tuddee albaytul Maamuur. Mu nekk ci juróom-ñaareeli asamaan, mooy kaabay malaaka yi. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam, bët bu set 70,000 malaaka danañ ko aj, te malaaka mu aj dootoo ajati. Kon ñun ni ñuy def nii ndeke ak li malaaka yi aje duñ benn. Malaaka yi ko xas aj dootoo ajati, da ngay bàyyi xel sa morom. Am na suñ mbokk indilosien yi nekk fële, noonu la ñuy def foofu, ko xas aj dootoo ajati. Te bala ngaa aj tamit danañ seet ndax apte nga ci xam-xam bi ci yooyu, ñi topp ko ay at ngay bindu bañ xam ne mën nga ko pare, nga door a dem nag seeti ndax mën ngaa demam déet. Waaye ku xas dem benn yoon moom dootoo demati mukk. Kon tamit malaaka yi ku xas aj benn yoon dootoo ajati. Bët bu set 70,000 malaaka dañ ko aj, te ko aj dootoo ajati. Moo tax kon ñu ngi cay déggee rek mooy wamaa yaalamu junuuda rabbika illa huwa. Léegi nag ñoom moo tax kaaba gi, al Oustaz Xasan, boo nekkee ci suuf di ko wër, Yàlla dafa lay bindal payoorab kuy wëraale baytul maamuur ca kaw. Malaaka yooyu tamit nekk ca kaw di aj baytul maamuur, wër gi ñuy wër baytul maamuur am nañ payoorab kuy wëraale tamit kaaba gi. Moo tax nga war cee sóoraale booy wër xorma ji, respect bi, teggihin ji, nga sóoraale malaaka yi nga xam ne ñi ngi koy defandoor ak yow te gisoo leen. Waaye tamit malaaka yooyu tamit ñoom xorma ji ak teggihin gi mat na sëkk, ndax ñoom dañoo sóoraale yeneen mbindeef yu koy wër tamit te fekk ñoom ak ñoom gisante wuñu. Kon kaaba gi foofu la cité wu, maanaam ci wàllu histoire. Mu des nag kañ la fa ne. Kaaba gi moo fi jiitu nit ñi. Kaaba googu malaaka yi ñoo ko fa njëkk a tabax ci même place bi. Booba benn nit amagut. Moo tax yonentu Yàlla Aadama dafa judd rek, Yàlla bind ko rek mu fekk fi kaaba gi.
Mu daan bàyyi ko di dem di aji. Aji na yoon yu limoo limoo limu, limal nañ ko loo ëpp 40 aj yoo xam ne suñ maam Aadama aj na ko. Dafa daan dem di ko aji. Naka noonu tamit moom bi mu ñëwee nag ci dundam góorgóorlu na ba tabaxaat kaaba gi. Malaaka yee ko njëkk a tabax, waaye moom mooy ki ko njëkk a tabax ku nekk nit. Doomam ji nga xam ne moo donnu leeram, donnu mayam, doomam yépp nekk di séex, moom kenn mu juddu nekk di kenn, muy siisu, kooku tamit tabax na kaaba gi. Moom la maam xalifa ne huwa siisul wasiyu man kaana fardan xaytu kaanat tu amanil abnaau. Ba doom yëpp ñëwee di seex, moom kenn rek a nekk di benn, moom mooma tamit ñëw na tabax kaaba gi. Tabax yooyu ngay ñëw di ko fekk ba jamono yonentu Yàlla Noox, tuufaan bi ñëw mabbu tabaxu kaaba gi ba mu des fondation ba. Noox dem baxi ko fi. Yonentu yi fi jaar gannaawam mel ni yonentu Yàlla Huut, ñooñu tamit ñëw, yonentu Yàlla Saalixu, ñooñu ñëw baxi ko fa. Moo tax diggante yonentu yi dañuy wax ne yonentu yi nga xam ne ajuñ ci bokk na ci yonentu Yàlla Huut, ndax moom ajut, ndax ba muy ñëw dafa fekk kaaba gi mabbu jamono jooja. Ñu ne Saalihu tamit seet nañ ne moom tamit ajut, ndax dafa fekk kaaba gi dafa fekk mu mabbu. Moo tax dañuy wax ne yonentu yi dox diggante Ibrahima ba ci ak Noox, ñooñu ña fa dox rek ñooy yonentu yi ajut. Waaye bu ko mooyee yonentu yoo waxati rek aj na. Ñaari yonentu yoo lañ ci lim ñoo xam ne ñu ne ajuñu. Moo tax boo seetee loo yonentu Yàlla Lut moom dëppoo naa yonentu Yàlla Ibrahima, waaye Saalihu mooy ki ko jiitu ak Huut. Kii ñu yónni ko te niti Samuda ya, kii ñu yónni ko ca niti Aad ña. Wa ilaa aadin axaahum huudan wa ilaa samuda axaahum saalihan. Ñu ne ñaari yonent yooyu ñoom ajuñu, ndax jamono ji ñuy ñëw fekk nañ kaaba gi dafa màbbu ba mu des maanaam fondation ba. Moo tax gis nga aj al ustaas Xasan, alxajju dafa bokk ci jaamu Yàlla gi nga xam ne sharaa'ix yépp ko bokk. Maanaam aj ni ko yonent bi doon defee ak Sayyiduna Ibrahima daan aji, noonu la daan Aadama daan ajee ak Ibrahima ak yonentu Yàlla Muusa ak Yaquba ak Yuusufa ak ñoom ñëpp. Naka noonu tamit sangum janaba sharia yépp ko bokk. Sangu janaba ni mu amee ci xeetu Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni la amee woon ci yeneen xeet yi nga xam ne tamit dafa leen a jiitu woon. Lu mel ni jihaad ak say noon, sharia yépp ñoo ko bokk. Yeneen yooyu ñuy lim yu bëree bëri ak julli, maanaam julli sharia yépp ko bokk. Moo tax yonentu yépp a julli, amul benn yonentu bu julliwut, ñëpp daan julli. Kon noonu tamit noonu la aj mel. Moo tax ñaari yonentu yooyu lañ wax na ñoom ajuñu. Bi yonentu Yàlla Ibrahima ñëwee nag, tombeeg tuufaan bi ñëw na mabbu kaaba gi ba mu des fondation ba, sama borom sant yonentu Yàlla Ibrahim na dem war a dekkil place ba, war a faa dëkk. Mu war a dem nag yóbbu fa ñaari soxna la xamoon, diggante Saarata ak Hajara. Mu jël Hajara. Hajara suñ mbokkam nit ku ñuul la. Ñi historiens yi rawee ne mel ni si Anta Diop dañuy wax ne maanaam alpulaar la sax. Moo tax baat boobu mu doon utiliser muy sam-sam, mooy jam-jam rek, mooy ndànk-ndànk rek ci baatab alpulaar. Gis nga ko tamit place boobu nga xam ne tey yaa ngi koy dégg ñu ne tuuru Siina, ci lañ jëlee baatu tuuru ba, ci lañ jëlee tooroodo suñ mbokk tukulóor yi. Tuuru moomu doomi yonentu Yàlla Ismaahila la. Kon gis nga yonentu Yàlla Muhammad boo ko seetee ay maamam nit ñu ñuul lañ, ndax Haajara mi nga xam ne moo ko meññi ak Sayyiduna Ismaahil ay nit ñu ñuul lañ woon. Kon nit ku ñuul mosta xeebu. Léegi nag bi nga xamee ne ñëw nañ, mu war a mu jël soxnaam su tedd soosu Haajara, dëkkal ko foofa, sancal ko ca Màkka. Bi mu demee ba xale bi màgg, ci la ko sama borom sant ne ko nag damaa bëgg nga yëkkati fondation wu Kaaba gi, yëkkati ko, mu war a élever tabax bi. Sama borom ne ko wa id yarfau Ibrahimul qawaida min al bayti wa Ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alim. Ak seen ñaan yooyu nga xam ne ñaan nañ fa juróom ñaari ñaan. Ibrahima nag bi nga xamee ne tabax na kaaba gi ba kaaba gi mel ni mu war a mel, ci la ko sama borom ne ko nag xooxal nit ñi ñu ñëw aj ci sama néeg bii, muy feddaliwaat ña ko jiitu woon doon ko aj jëkk muy màbbu. Ibrahima ne ko yow Yàlla, sama kàddu dafa suufe te sa nit ñi dañoo soree, maa ngi ciy digg àdduna bi ci nit ñi dëkkee, naka lañ mën a déggee sama kàddu? Mu ne ko yow yaay wax waaye man maa jotal, man Yàlla ku ma jotal da nga jot. Ibrahima jël ñaari noppam yooyu sakk ko ci ñaari baaraamam yi, sakk ko ci nopp yu yuuxu. Ci nga gis noddukat yi ba léegi sakk ko ci yuuxu, jël ñaari baaraamam yi rek sakk ko ci nopp ya, ne hee yéen nit ñi, ya ayyuhan naasu inna Allaha qad bana alaykum, maanaam qad bana lakumul bayta, fa xujjoo baytuhu. Hee yéen nit ñi, Yàlla tabaxal na leen néeg fii ci Màkkatal Mukarrama, ñëw leen ngeen xaj ci néegam bi. Waaye gis nga Xasan bi Ibrahima yooxoo, mbooleem kuy doom Adama war a nekk kuy aji, wuyu nga Ibrahima ne ko labbayka ci Sa ruxumu yaay. Boobu ñee ngi seen diggi waajur yi, góor yi ñee ngi seen ruxumu yaay yi. Yonent bi nee na kenn ku ne da nga aji kem la nga huyu woon. Ku huyu woon ñaari yoon da nga aj ñaari yoon, ak loo gàtt gàtt wërsëg ak loo gàtt gàtt fan. Ku huyu woon ñetti yoon ñetti yoon, ku huyu woon ñeenti yoon ñeenti yoon, ku huyu woon 100 yoon da nga dem 100 yoon. Kon yàlla na Yàlla boole ñu ci ñi nga xam ne dañoo huyu woon lu bëree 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 bëri, ndax ñi man di aji lu bëri. Moo tax bi nga ñëwee sax baat boobu nga njëkk a firndeel, da nga naan labbayka. Baatal labbayka xam nga li muy tekki ci arabiya mooy huy si naa la gannaaw bi ma la huyoo woon. Waaw, damaa huy si sa woote bi gannaaw bi ma ko huyoo woon, huyoo woon naa ko bu njëkk ba ca alamul arwaax, tey nag maa ngi koy ñëw di ko huy si ci alamul asbaax. Loolu la baat bi tekki. Moo tax ba nga ñëw la nga njëkk wax labbayka allahumma labbayka, labbayka laa sharika laka labbayka. Ibrahima ñëw tabax ko ba ni Amalik tabax nañ ko, noonu lañ koy toppee topp ko ba yonent bi amee 35 at, ci la waa Quraysh yi dajee ne dañoo bëgg a beesalaat Kaaba ga. Waaye nag duñ ko def xalal ju xaraam de. Bañ ko tabaxee ba lépp pare, histoire bu gudd lañ wax ne xajarul aswad mii nga xam ne doj la ci doji aljaana yi, suñ maam Aadama moo ko wàccee woon, ana kan moo koy placé waat ca palaasam ba? Famille ya fa nekkoon xëccoo, kenn ku nekk na ñun la, njaayeen yi ne ñun, njóobeen yi ne ñun, si yi sax booba xewaguñu woon, waaye yeneen famille yi xewoon yëpp benn bu nekk ne ñun. Ah, mujj gi ñu ne déedéet, duñ leen ko bàyyee ngeen koy tiitaroo suñ kaw, seeni doom ci suñuy doom, seen sët yi ba péncam Yàlla du fi am. Bañ nar a xeex, mujj gi ñu d'accord ne daal baabu salaam bii di ci masjid bi, ku fa njëkk a génnee lu mu àtte rek ñun nangu nañ ko. Far sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam génnee foofa, booba sax duhugul rasul, ndax ba 35 at rek la xam. Ñu ne amin ñëw na, ñoo ko tuddee woon Lamin, al amin ñëw na, kii kay lu mu àtte d'accord nañ ca. Yonent bi kenn du moom ci xereñ, ci mën a atte. Juge yëpp yonent bi mooy seen juge, mosta atte kuy ñaan appel. Waaye moom kay li ko Yàlla may mooy mu fekk mbooloo mu jotee mu atte leen, ñu joxante loxo, jox ko loxo. Mu ne waaw, yu la ngeen jotee? Ñu ne ko xajarul aswad yi la ñu am problème. Mu ne yomb na, jël làmbaayam gu tedd ga lal ko, jël doj wa yëkkati ko, xajarul aswad teg ko ca, ne yéen famille yi jotee dañoo wax ne ñeent ngeen, ñu ne waaw. Mu ne na kenn ku nekk jàpp ci ab koñ. Yéen njóobeen jël leen koñ bi, yéen ndóoyeen yi jël leen koñ bi, yéen sàlleen yi jël leen koñ bi, yéen ñaseen yi jël leen koñ bi, ngeen yëkkati ko. Ñu dem ba yëkkati ba mu yegg ca place ba, yonent bi jël loxoom bu tedd booba placé ko. Moo tax booy fóon xajarul aswad yaa ngi fóonaale jeexitalu loxob sayduna Muhammad mi ko placé woon sallallahu alayhi wa sallam. Noonu lañ koy topp di ko kii ba ci Abdullah ibnu Subayr ak ñooñu. Moo tax daal ci jamono yonent bi waxoon naa Aïcha ne ko sa mbokk yi bu nekkutoon ay tuubeen, man di ko doon danaa tabax kaaba gi, ndax fondation biñ ko tabax dañoo bàyyi fondation Ibrahima bi am na lu ci des, li ko doon danaa ko jël yóbbu ko ba ca fondation ba ma tabax ko. Waaye damaa xam ne su ma ko defee li mën a jur ci ay du ko jar, moo tax damay far bàyyi ko noonu. Ci ngay déggee ne lépp loo xam ne boo ko waxee mën naa jur ay, jërul nga koy wax. Lépp loo xam ne boo ko defee mën naa jur ay, jërul nga koy def. Seetal leen lu nekk bala nga koo wax wala nga war koo def, nga seet lu mën a jur, nga xool yiw wa ak ay wa nga boole leen peese, bu bee xëppee moromam rek nga bàyyi ko. Moo tax yonent bi jëloon na décision tabaxaat kaaba gi, ma mën a matal fondation Ibrahima bi, waaye dafay yëg lim mën a jur ca jooja jamono mu far teg ko ci suuf. Loolu la waxoon wax, loolu la waxoon Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Kon boo ko jëlee kaaba gi daal ci tënk 11 yoon mooy li gën a wér lañ ko tabax. Bu ci njëkk malaaka yi ñoo ko tabax, ki ko njëkk a tabax di nit mooy suñu maam Aadama. Noonu lañ koy toppee, noonu lañ koy toppee ba ci Xajaaj, tabaarakallaahu tabax na ko. Xajaaj ibnu Yuusuf ak ñooñu ay xiw wu rëy lu ne def na ko fi, waaye gis nga tamit xiw wu rëy woowu mu def. Loolu tamit lu rëy rëy la. Noonu lañ koy toppee kon ba mat 11 yoon ci lañ tabax kaaba gu tedd gu sell gi nga xam ne moo nekk ci xolu àdduna bi, ci liñ dëkkee. Waaye moo tolloog baytil maamuur net, boo koy wër yaa ngi koy wëraale. Mooy place bu tedd bi nga xam ne kuy julli jublu ko, kuy ñaan jublu ko, kuy jàng alquran jublu ko. Ba bañ nañ sax ci ab jullit bu am xorma mu jël ay tànkam di ko jëbale ca kaabatal musarrafa, ca xibla. Ne nañ ulamaawu suufi dañuy wax ne képp koo gis muy am fathu gi teree nelaw ñu bëri, jamono ji muy am fathu bu du fekk tànkam ba ma nga tàll lu jëm ca kaaba ga. Buñ jëloon nar laa ñël jox la fathu, ñu ñëw fekk sa tànk ba tàll lu jëm ca kaaba ga, dañuy wàññiwaat may gi. Moo tax kon jël sa tànk jubale ko ca kaaba ga nekkul loxoom xorma, mag ñi nanguwuñ ko, duñ nangu jël seen tànk yi di ko jubale ak xibla. Waaw, xibla gi nga xam ne moom la Yàlla wax ne wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum shatrahu, gannaaw bi mu wax yonent bi ne ko fa walli wajhaka shatral masjidil xaraami, muy moom Saxaaba yeeg xeet wi yëpp mu ne wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu. Kon boobu place, place bu tedd la, place bu màgg la. Nga xam ne képp kuy julli mooy xibla sax dañuy bëgg nga baamuwaat sa julli gi. Su fekkee yaa ko tey, julli ga yàqu na abadan, nga koy baamu. Su fekkee da nga koo def te fekk tayuloo ko, njuumtee taxoon, da ngay baamuwaat julli ga ca waxtu wa. Bu waxtu wa passé dootoo ko baamooti. Kon boobu place, xam nga al Oustaz Assane, tedd na. Waaye gis nga place boobu sax di Kaaba gi, di moo jox code mbooleem masaajid yi nekk ci kaw suuf. Masaajid yëpp dañu doon wut code rek ci jàkka ji. Moo tax kuy dem ne yaa ngi rëdd jàkka, dañuy ut nga koo xam ne borom xam-xam bu mag la, ba mel ni Cheikh, maanaam, tabaarakallaahu, sëñ Mbàkke Buso mi Yàlla mayaloon ci xibla, ak góor gu tedd gu mel ni Alhaji Ahmadou Dem mi Yàlla mayoon ci wàllu xam-xamu astronomie ak ni ñu ko mënee woon. Yooyu lañ bëgg, bala ngaa rëdd jàkka nga ut borom xam-xam yu mel noonu ñi wan la fan mooy Kaabatal musharrafa, ndax nu mu def ak jàkka ji, ndax yaa ngi ut code. Lu ko waral muy joxe code, yonentu Yàlla Ibrahima bi mu tabaxee Kaaba gi ba mu pare, garaawaay ba da koo dagale, laaj sama borom fan laa koy tuuri. Sama borom ne ko tuurloo wala dara, dagale ko rek ta nga wan ko gannaaw. Ba mu ko wanee gannaaw nag, bañ demee ba suuf sedd, ngelaw ñëw yëkkati ko, tasaare ko ci àdduna bi yëpp. Fépp fu doj wu mag daloon, balaa àdduna bee tukki dana nekk jumaa, waaye fépp fu doj wu ndaw daloon, balaa àdduna bee tukki dana nekk tamit jàkka. Kon alhamdulilahi wal fajri gi kat, ndeketoo doj wu mag dal na fi tey, mooy mi ngi fi tey ci masjidul xalam. Loolu moo waral jàkka yi foofu nga xam ne garaawaay boobu tey fa lañ soqee ko. Moo tax kuy rëdd jàkka di ut kot ci maanaam kaabatal musharrafa.
Mu mel ne benn émetteur boo xam ne foog nga jubale ko fa mu war a mën a am
Fokk nga jubale ko fa nag mën a am réseau bu baax a baax. Bu fekkee amoo ko, doo mën a am signal. Moo tax ne ku ne jàkka fu la neex nga koy tabaxee ak nu la neex nga ko tabaxee, foog mu am code ci kaabatal musharrafa. Bu amul code rek, kenn du ko tuddee jàkka ji mukk. Bu jàkka ji nag xawee mooy xibla, kon yow miy julli fexeel muy xibla rek, bu ko mooy yow xawala orienté wu rek, ndax yow lañ sant tamit nga jublu xibla. Ci fa walli wajhaka satral masjidil haram ak wa haythuma kuntum fa wallu wujuhakum satrahu, ni si Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum ni mu attee woon coow lu rëy loolu ci diggante jàkka ji dafa mooy ak dafa nangam ak nangam, coow la bëri. Waaye moom xakim la, ba mu ñëwee mu ne jullit bi lañ wax na jublu xibla. Kon bu jàkka ji mooy yéen bu leen mooy xibla rek, loolu rek mooy wax ji.
Mu jeex.
Mu wax ji jeex. Ñëpp na jàmm, joxante loxo, jox ko loxo.
Jeex na.
Moo tax kon loolu lu jar a bàyyi xel la.
Jërëjëf Oustaz Adi, da nga junj sax lu am solo ci biir waxtaan wi. Muy ne kaaba gi moo fi jiitu doomu aadama yi. Xam nga loolu dafay dal di dëppoo ak li Yàlla ne doomu aadama bind ak jinne binduma leen lu dul ñu jaamu ma.
Moo tax
mu mel ne dañ la wuutal sax fi ngay jaamoo Yàlla.
Inna awwala baytin.
Balaa ñu lay indi. Balaa ñu lay indi ci suuf.
Inna awwala baytin wudi'a linnaasi lalladi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil alamin.
Awwalu bayt.
Awwalu bayt la wax.
Première néegu néeg boo xam ne pour jaamu Yàlla.
Mu ngoog.
Wudi'a linnaasi.
Waaw.
Kon mooy wane ne sax nit ñi teguñu ko, waaye dañ leen ko tegal.
Dañ leen ko tegal. Mu ngoog, moo tax malaaka yee ko fi njëkk a teg. Waaw kay, mooy bu jiitu.
Jërëjëf, jërëjëf Oustaz Adi ci waxtaan wu am solo yi. Xam naa sax waxtu wi dafa waroon taaweeku, ñu gën ko taaw yi, waaye lu jiw wa jeexul jógu fa. Incha Allah dinañu wéy rek di indi ay tomb yu am solo, ndax yi nga indi nii raar na nga gis nit di ko waxtaane, te ci turaasu jullit ñi la bokk. Ñu war koo xam, xam histoire Kaaba gi, xam histoire Hajarul Aswad, xam histoire Muna, xam histoire Arafat. Xam naa du ñàkk benn bés yooyu yëpp benn bu ci nekk rek ñu jël ko par benn benn ci sha'air yi nga xam ne ñu nga ca Màkkatal Mukarrama, ñu rangale ko benn bu ci nekk rek nga def ci ab waxtaan ci sha'air yooyu, nit ñi gën a xam exactement ndeke bu ñu waxee Muna lii la jublu, lii lañ ci jublu ak lañ cay def, bu ñu waxee Arafat lii lañ ci jublu ak lañ cay def, bu ñu waxee Musdalifa lii lañ ci jublu ak loo lii lañ fay def. Yooyu yëpp yu am solo la.
Incha Allah dañ ko gën a leeral sax bu ñu Yàlla dimbalee bañ yegg ca place ba, bañ kaaba bi. Danaa la citer tur yi nga xam ne ñoo ko ñu ko tabax ñëpp. Du ñàkk ma wax la incha Allah tabax bu ne ak diir bi ak moromam ñaata at la. Leen lu nekk mi ngi suñ kanam, mais comme waxtu bi dafa xat. Waaye bu xatutoon ma wax la ki ko njëkk a tabax, bi ñu ko tabaxee ak fi ñu ko tabaxaatee, diggante bi ñaata at la, bi ci teguwaat ñaata at la, ban année lañ ko mujj a tabax, égyptiens yeeg lañ ca def ak loolu, ak kaaba gi bi mu inondé ak maanaam kii yañ fa dóoroon bal yooyu ba kaaba gi tamit lakkoon, ak bomb yañ fa dóoroon ak yooyu yëpp. Waaye waxtu wi lim xat a tax, waaye bu yoon jeexut dox sil ci kanam du jeex incha Allah, ni ko daan suñu waajur waxee Seydi Mouhamadul Amin.
Jërëjëf Oustaz Adi, ma sant itam gërëm techniciens yi ñu doon jàppale ci liggéey bi, Saliou Bey ak équipe am, Pape Modou ak Mballo ak kii di Pierre. Ñu sant leen baax a baax, gërëm leen, jox leen beneen dox daje rek ëllëg incha Allah ci beneen numéro ci yóbbalu aj Màkka ak Tabaski fii ci Walfadjri. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.